ADC woote.
Ah.
Defar Sénégal mu jëm kanam. Bayal sa toolu maam.
Ah.
Xale ADC yëngu leen.
Lay lay la la.
Xale ADC woote.
Ndeysaan.
Defar Sénégal mu jëm kanam.
Mooy.
Bayal sa toolu maam.
Ah. Lay lay la la. Ah. Mooy. Mooy. Ah ah.
Lu ñu songu nag
Laay dañu wax waaye réew mi ñuy am jom a ngi am jom ba léegi. Yal na nu Yàlla fayal Buuna Njaay moo bënnoon teen. Oh, mon fils. Walaay. Waa ci loolu rek tas ba rek ku càkkoon góor gi. Yow baax ni nga de. Waaw, wuy ma baa yaa ngi koy boole njàng.
Man jànguma.
Nga ne?
Sama inscrire ma sax jënd ma
Kon yow daal jàngoo, defoo dara, da ngay taxawaalu rek.
Taxawaalu ma, damay wër di mbalax nii rek.
Ah, looluy taxawaalu ni yow wër di mbalax ak njàng bu la gën a.
Jàng.
Jàng bee la gën a. Waaye war ngaa seetaan li yow xale bii di wër di mband te dugaloo ko école mu jàng.
Yow lan moo sa yoon? Eh, awal ni yow. Daaw dara ma la defal.
Muñ sewaat.
Eh, defal li nga naan.
Yow daal yow nday daal nii rek lañ lay bàyyee. Fas yéenee taxaw yàq avenir u xale bi moo la neex yow. Di ànd ak xale bi, xew mu am nga dar xale bi dugal ko ci xew ma ngir xale ma toj xew ma la fa jël mu laax. Yaa ngi ci yoon woo xamante ni nii bis dina ñëw di nga màtt sa loxo te kenn du la ko wax. Waaye lii man maa ko dul bàyyi nii. Lii dinaa dem ba ci ñoom bin te taaj leen wax ak ñoom fulla ak fayda ñu jóg ci xale bi, ndax sinon rek xale bi dina sànq. Yàqu na, yàqu na ba pare. Binta, man maa leen wóolu woon yaag Babel Demba Thiam Xadim yeeg Ndaaw. Li waral jotaay bii nag, musuma am lu ma métti, waaye tey jii am naa lu ma métti lool, yokk ca la ma métti woon. Ndax Ndey Njaay laa dajeel ak doomam. Xale ba na ma ko gisee métti na ma loola, ah, parce que buñ ci jógul Ndey Njaay dina yàq jàngu xale bi, parce que xale ba jàngam arrêté na, amul lu mu ko inscrire, te yaayam dëgër na bopp, doo ko woo ci lum lu dul wuy. Te ndey ñu ne sëtu Buuna Njaay ngi ci dëkk bi, rafetul xale bi di taxawaalu nekk ci dëkk bi te war mun a jàng. Ma ne woon naa leen dajale nag nu waxtaan, ñu xool lan la ñu ko mun a dimbalee ci calebasse bii nu yor, muy lekkatu dimbalante bii, ba xale bi mun a jàng dellu ca la mu nekkoon. Sinon buñ ko deful, xale bi ci taxawaalu lay jëm, nekk ci mbedd mi di dàqante ba jàngam yàqu, te yaayam fas yéene wut a taxaw ci avenir u xale bi. Sagam man la nu jox wàllu civilisation bi, ma war a yor sama bët di xool, di xool lu dul yoon ma di ko wax. Ma ne naa leen dajale ñu xool nan la ko mën a jàppale. Lii waral waxtaan.
Waaye borom gàdde bi yeboon. Waaw, yow nag ma xamoon ne waxi Ndey Njaay nga may woowee, du ma ñëw fii de, ndax maa gàddu woon sama yootu dem. Ndey Njaay mi nga xamante ni ba ñu tàmbalee def suñu calebasse boobu, bañ ko te woowee daa bañ ne ñëwuma. Seen calebasse bi du leen yóbbu fenn. Ñu def suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ba tey ñu amul déem nga nañ jógal Ndey Njaay ci calebasse war koo jàppale pour doomam dem jàngi. Nga suñu calebasse bi buñ ci dimbale Ndey Njaay tey, buñ ko ci dimbale ëllëg. Te keneen ku ci bokk seytaane nga baa nga naa.
Kii ba Demba Thiam, wuy ma. Xadi nag, xam nga lan la, boo foofu boo fa duggee da ngay tooñ.
Nit ku nekk nag am nga sa xalaat, wax sa xalaat. Kenn terewu laa wax sa xalaat. Waxal li nga xalaat, li nga sentir, mais boo nee nag fi ma yow fi nga xalaatee ku la fa fekkul naa fekk la, da ngay tooñ. Waaw, da ngay tooñ.
Waaw, dama ne calebasse li ñuy wax calebasse de solidarité. Ah.
Moom lañ wax.
Waa yëf yi boo ko yoree doo dimbale te Yàlla rek tax. Loolu lañ ko fi tege. Pour ku am soxla ñu taxaw ci. Ndeye Ndiaye dafa xamul, dafa réer. Nañ ko jàppale te Yàlla rek tax. Du noonu de.
Waaye Samb, xoolal loolu nga wax la ni def. Gis nga moom mii day dof dof lu te deful dina jàpp ko. Ndeye Ndiaye nag moom ku ne xam na ko moom. Réew na ba dof. Xàmmeewut njanj ak njoor.
Dina ko xàmmee nag bis dina ñëw.
Waaye nag Li ñuy def Ndeye Ndiaye lañ koy defal.
njaaj ak njoor.
Moo ko ay.
Xale bi nga xamante ne avenir mu nga ca kanam. Ko lañ koy defal. Kon man dama lay rejoindre de.
Jërëjëf.
Lu ñu ci mën nañ ko ci def taxaw ko.
Jërëjëf Ndaama, foofu nga daanelee sax man foofu laay ñëw. Jërëjëf, kontaan naa. Ku ci nekk nag sa gis-gis du ma ko teggi, ndax ku ne sa gis-gis nga am.
Waaw.
Waaye daal man kontaan naa ci seen gis-gis yéen ñaar. Li ñuy def ñun Ndeye Ndiaye taxul ñu def ko.
Déedéet.
Waaw, Ndeye Ndiaye taxul ñu def ko.
Neexul.
Waaw, man xale bi sëtu Buuna Ndiaye bii nara sànku, man moo tax may def. Waaye moom taxul may def. Jërë ngeen ci conseil bi, kontaan naa. Waaw.
Yow moom da jotoon nga sa toroxal. Delluwaat leen, yéen ñëpp lay toroxal. Ndeye Ndiaye moom jikkoom fa mu nekkoon ba tey.
Waaw, nan nu toroxal ñuy def lu baax rek. Jërë ngeen jëf.
ADC.